Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ren ak dogal bi nga xamante ni Conseil constitutionnel démb daal na koy fësal ne daal nag ñoom daal dañoo incompétent ci àdduna ca la nga xamante ni moom moo di mbirum réintégration ci Ousmane Sonko bi nga xamante ni daal ñëwaat na foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Te sax loole nag député ya faree ci opposition nag ñoom ñoo ko sàkk woon ci waa Conseil constitutionnel. Ci fàttali nag, bisu 1 fan ci weeru juin atum 2026 bi ngi nekk daal, député bi nga xamante ni moom moo di Tafsir Thioye ànd ko 17 député nag ñoom ñoo jébbaloon sax ab bataaxal ñi nekk foofee ne ca Conseil constitutionnel nag ngir saa ñu àddu ci décision bi nga xamante ni nag moom mooy itam nag ñëwoon ci bisub 24 ci weeru mai atum 2026 nag ñeel daal dugg see Ousmane Sonko foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Ak itam daal nag lu mënti am nag, ñoom waa Conseil constitutionnel nag sax gannaaw bi ñu itam nag dajee daal bisu 17 ci weeru juin atum 2026 ci présidence par intérim ka nga xamante ni moom moo di madame Aminata Ly Ndiaye daal di vice présidente bu Conseil constitutionnel daal nag ñoom sax ci ab bataaxal bu nga xamante ni fësal nañ ko daal, li ñu xam ni rek moo daal nag ñoom sax mun nañoo àddu ci décision bi nga xamante ni dafa ñeel dellu si Ousmane Sonko foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir daal, wax ci dossier wu borom ñaari tur yi, dossier bi nga xamante ni dafa ñeel Pape Cheikh Diallo ak i ñoñam. Li xibaar yi xam ne daal nag moo di nag ka nga xamante ni moom moo di Saliou Mbaye, ñu gën koo xam ci turu Zal Mbaye, ak Abdoulaye Diop daal, kii itam deuxième adjoint au maire bu Ouakam bi ñuy woowee Chérif Ali Diatta. Li xibaar yi xam ne daal nag moo di ñoom ñëpp daal juge bi daan na leen déglu ci fond dossier bi nga xamante ni moom la leen daal di jàppee. Ak itam daal nag lu mënti am daal nag, mbokk yi, jamono bi daal enquête yaa ngi wëñër ci borom ñaari tur yi nga xamante ni tegoon nañ leen ci dossier bi nga xamante ni moom moo di dossier wu Pape Cheikh Diallo ak ñooñam. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ca la nga xamante ni xewoon na fan yi ñu weesu ca diwaanu Ndar ca quartier Pikine, mu di daal taax woowee nga xamante ni nag dafa daanu woon te dem sax nag ay doomu aadama daal di ci ñàkk seen bakkan, ba sax jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum biir réew mi demoon foofee ne amal ay constat ci situation boobee ne. Ak itam daal nag lu mënti am, jéye bi sax ña nga xamante ni ñoo dëkk foofu daal jàpp ni sax loole daal mënoon naa ñàkk, ndax daal nag yàgg nañoo itam nag def ay dénonciation ci anam bi nga xamante ni daal nag mbokk yi tax boobu sax noonu la itam nag commencé woon daal nag mbokk yi wane daal la nga xamante ni moom moo di ay signe ci wàllum effondrement, ba itam nag jéye bi daal di am. Tax daal nag ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di dëkkandoo daal jàpp nag tey daal yoon dafa war def liggéeyam ci itam nag situation bii nii. Moom mi nga xamante ni nag moom tax bi sax neen daal nag jamono bi daal itam nag sax mi ngi ci viseur justice ki, ndax ñu ubbi ab l'enquête ci anam bi nga xamante ni daal nag mbokk yi noonu la situation bi daal di demee. Ñu àddu mbokk yi ci beneen situation, waxit nag ci mbiru ka nga xamante ni daal moom moo di Liss Ndiago ak itam saa nag ka nga xamante ni moom moo di Ndiap Zo. Ñoom ñaar ñëpp daal ak seen ñooñ nag ñu jàppoon leen ci benn itam nag mbir depuis ci week-end bi ñu génn. Gannaaw ñaari retour de parquet yu nga xamante ni nag amal nañ ko moom ak ay ñooñam daal, xibaar yi ne nag moom Liss Ndiago di ab mbër daal dafay rewoon nañ ko démb ci alarba ji foofee ne ca kanamu procureur bu Pikine Guédiawaye. Gannaaw daal nag mbokk yi comparution boobu nag daal juge bu deuxième cabinet nag jël dogal daal di koy placé sous mandat de dépôt, di ko toppee nag mbirum association de malfaiteurs ak sax mbirum trafic de drogue. Loolu daal nag mbokk yi mu ngi nag itam nag tukkee saa gannaaw daal ab benn enquête bu nga xamante ni élément wu brigade de recherche bu Kër Massar ñoom ñoo ko doon amal daal ci ab benn réseau boo xamante ni daal nag di leen ko signalé woon nag ñu doon yëngatu nag ci mbirum daal trafic ak jëfandikoo la nga xamante ni moom moo di ay stupéfiant. Ak itam nag mbokk yi ka nga xamante ni moom moo di Ndiap daal nag yenn ci ay xibaar yi xam ne sax daal nag moom daal dañ ko takkal bracelet électronique daal di koy placé sous contrôle judiciaire. Yeneen itam nag ko nga xamante ni jamono bii ñu ngi bàyyi xel dossier am nag moom moo di soxna si di wuyoo ki turu Mame Diarra Diop, ñu gën koo xam ki turu Jooja. Moom nag bokk ci benn série bu siiw bu nga xamante ni dañ koy seetaan fii ci diwaanu Sénégal. Moom daal nag sax neen nag itam nag dañ koo jàppee mu doon jëfandikoo la nga xamante ni moom moo di ab drogue ci benn appartement, moom sax ak itam nag yeneen ci ay nit yu nga xamante ni nag ñoom ñoo nekkandoon ci l'appartement boobee ne ci ab benn vidéo bu nga xamante ni nag dafa rëccoon nag fës daal ci sada itam nag lañ daal ibbi ab l'enquête ak situation boobee ne moom jóge nag toll ci 22 nag dañ ko daal nag jàppandoo ak benn chauffeur taxi boo xamante ni nag mi ngi ko turu Talla Dia, toll ci 37 ak nag ka nga xamante ni moom moo di technicien en génie civil bii di ki turu Babacar Diène, toll ci 31 at, ak sax ka nga xamante ni moo di plombier bii di ki turu Baye Zal Mengi, dana toll ci 18 daal. Ñoom daal ñoom ñoo nekkandoo woon ci l'appartement boobee ne jamono bii nag ñoom itam sax daal bu ñu moytuwul nag tey gii sax mën naa am ñu yóbbu leen ci kanamu ka nga xamante ni moom moo di procureur. Dañuy àddu itam rek mbokk yi ci beneen mbir bu nga xamante ni daan nay xew foofee ne ci diwaanu Thiès kaay, ñeel daal benn apprenti chauffeur boo xamante ni mu ngi toll ci 28. Moom saral nag doon cambriolé benn magasin bu nga xamante ni mu ngi féetee ca quartier Mbour 2, di ab quartier bu nga xamante ni mu ngi ci commune bu Thiès Ouest. Moom daal nag ci cambriolage boobu sax am ay image yu nga xamante ni borom cantine bi moom moo ko nag demoon sax yóbbu fële nga xamante ni nag moom moo di ca commissariat bu premier arrondissement bu Thiès, ngir nag yëgal leen daal ab càcc goo xamante ni daf ko nemmeeku ci bërëbu liggéeyukaayam boobee ne. Gannaaw sax bi nga xamante ni nag exploité nañ nag image yooyu daal, ci lañ ko daal di xàmmee moom mi nga xamante ni nag moom moo di apprenti chauffeur boobee ne ca gaaru Thiès sax bu Thiès lañ ko daal di jàppee. Waaye nag sax moom nag la mu soloon ci bi muy def ñaawte boobu sax loolee la daal di sol nag. Jamono bi mbokk yi jàpp nañ ko ba saa it nag daal di koy jébbal yoon, di xaar ni mbokk yi yoon def liggéeyam ci ndoddam. Beneen itam nag mbokk yi ko nga xamante ni yoon jàpp na ko nag mu di daal élément wu commissariat d'arrondissement bu Grand Yoff ñoo ko teg loxo nag di ko toppee mbirum daal sàkku ab xale boo xamante ni sax itam nag amagul sax 15 at. Loolu nag mi ngi am bisub 14 ci weeru juin atum 2026, gannaaw sax bi benn soxna nag ñëwee daal ca bërëb boobu nag yëgal leen nga nag moom sax benn élève boo xamante ni sax mi ngi en classe de CM1, kookee daal nag la ñu daal di itam nag yegg ci kawam. Élève bi sax biñ ko déglu daal nag daal di itam nag joxe daal nag description ka nga xamante ni moom moo di waa ji. Nee na sax daal waa ji nag daf ko yónni woon ngir mu gënal ko lii di itam nag cigarette. Ci saa nag la ñëwaat nag waa ji daal di yegg ci kawam ak itam daal nag lu mënti am daal nag mbokk yi ne sax daal nag loolee moo daal di feeñal ka nga xamante ni moom moo di waa ji. Gannaaw sax bi ñu yóbbee xale bi foofee ne ci l'hôpital Idrissa Pouye bu itam nag Grand Yoff sax amal fa ay itam nag réquisition daal, ci lañ xam ne nag xale bi nag daal nañuy yegg ci kawam ba sax ni ko daal di jàppee. Moom waajooju nga xamante ni nag moo def ñaawteef boobee, jamono bi daal nañ koy placé en garde à vue, di wéy ni nag ci li nga xamante ni moo jëm ci enquête boobee ne. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu, seen fait divers du jour tey lenn la, mu di benn soxna soo xamante ni daal moom dafa mel ni koo xamante ni dañ koo naawtal. Li ñuy naan nag def lu baax ba lu ba leneen fekk la ci nag moo ko dal. Ni mu demee laa leen di bàyyi ngeen déglu ko.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax di la fay incha allah.
Delloo lañu waaw.
Waaw, man dama doon togg am gan. Bi ma amee gan, ma dem ci bikit bi may jënd diwlin pour dolliwaat. Après si laa gis benn paa mooy dox ne ma sama doom. Ma ne ko waa papa, yaa ngi ci jàmm? Mu ne waa. Mu ne dama am ku ma doon laajte, ku tudd Bokar. Fan yi lu toxu si fii ci koñ bi.
Moom paa bi moo la wax loolu?
Paa bi moom wax loolu. Ma ne ko ah. Mu ne waa. Ma ne ko ah papa, man xaw ma fi tur ku tudd kooku de. Comme dafay doog a toxu si. Ma ne ko fan? Mu ne ma fii ci wetu robinet bi. Ma ne ko fekk robinet bi ak suñu kër tout près. Ma ne ko ah kon laajal borom robinet bi wala nga dem ci chef de quartier bi. Soo demee ci chef de quartier bi nga laaj ko. Mu ne ma fu chef de quartier bi dëkk? Ma tàllal sama loxo ne ko boo demee ba fële boo ko laajtee dinañ la wan kër chef de quartier bi. Mu daan ne ma ah. Ma ne ko waa. Ma daal di wane ginnaaw. Mu ne ma ah dafa tàng nag tey de, tàng na sama doom. Ma ne ko waaw papa, danga xaar ma may la ndox nga naan. Ci sama xol bu rafet ak ni may yërëmee mag, su ma gisee rek dama koy def comme sama papa.
Paa bi à peu près ay atam?
Paa bi mag la, mi ngi am na ay 60 ans.
60 ans.
Ci sama gis-gis.
D'accord, bi nga ko nee ma may la ndox.
Ma dugg may ko ndox. Bi ma ko mayee ndox mu naan, ma won ko ginnaaw. Mu ne ma sama doom. Ma ne ko waaw. Mu ne ma kaay, yow de nit ku baax nga. Tàllalal sa loxo ma ñaanal la. Ma tàllal sama loxo. Mu ñaanal ma. Ma dugg continuer sama añ. Mais maa ngi sentir gëmmentu daal, sama yaram xaw a diis.
Bi mu la ñaanalee ba pare.
Bi ma ñaanalee ba pare.
D'accord.
Waaye dama amoon gan, may maîtriser di maîtriser affaire bi def ma genre tayal daal. Man tamit comprendre ma loolu, xaw ma sax nu mu demee. Après si laa commencé nag, paa bi su ma jékki-jékkee rek sama bopp bi day mel ni luy riir. Sama tur bi dama koy dégg bu baax.
Même jour bi mu la ñaanal wala?
Déedéet, dem na. Paa bi dem na ba ay ba mu am ay jour. Après mu ñëw. Li ma fi yoroon Maa ngi ko defoon ci benn saak. Def ci samay takkaay. Ma yëkkati ko, fekk ko mu taxaw ci buntu kër gi, ma jox ko ko mu dem.
Ah, dem na ba mu am jour ay jour.
Ay fan.
Mu ñëwaat.
Na kay ay 10 jours sax. Après mu soog ma feeñu nag. Mais comme si que man su ma tëddee rek dama doon gént mu mel ni dañ may yóbbu. Damay mujj yuuxu ba ni sama jëkkër yee ko ne ko jàpp ma, jàpp ma, jàpp ma. Am na lu may yóbbu, jàpp ma. Après bu ma tëddee may gént am ko may yee tamit naan ma kañ dem si douche bi. Demal si douche bi ma jox la xaalis. Léegi bu ko defee damay tiit nag, ragal. Léegi damay ñaq tooy xepp. Ma yeew, man ma koy expliquer sama goro bi, ma ne ko man de fan yi damay gént rek koo xamante ne ni daf ma naan ñëwal ci douche bi ma jox la xaalis. Waaye man damay ragal. Ñu ne ah, ma ne waa. Léegi après paa bi, depuis loolu may def ay gént yu garaaw. Prinçay su ma wéetee mu mel day am ku ma tiim di ma jox ay baatu tur, naan ma waxal tur yi, waxal tur yi, du ma wax. Wala prinçay may wax tur yi, man ma jékki-jékki tiit ne man maa ngi wax sax tur yu ma xamul. Xam nga. Léegi nag depuis loolu daal man amatuma jàmm.
D'accord, mais bi problème ba première fois bi nga xamante ni paa bi ñëw na nuyu la dem, deuxième fois bi mu ñëw nga yëkkati sa xaalis ak say or jox ko, ndax moom moo la ko laaj wala da nga jékki-jékki rek dégg voix nit?
Paa bi daf may woo, su ma woowee rek Damay dégg may mun a sama bopp bi xaw a yëngatu.
daf lay woo, ok.
Léegi ma dem, lu ma yor rek damay dem jox ko. Lu ma mënti denc damay génne dem jox paa bi. Dund naa ko fi ay presque at.
At.
Su may jaay, lu ma jaay, dama daan jaay moom macha Allah. Sama jaay di dox, ma ciy gis sama bopp. Mais lu ma mënti jaay, du ma gis xaalis bi. Du ma xam nu mu demee, damay jaay ba daanu. Ma dem lijjantiwaat xaalis defaat.
Defaat.
Daanu. Paa bi daal lu mu fekk rek dama koy jox. Mujj gi su ma yorulee, damay mujj obligé dem leb. Lu ma fu ma dégg ñu ne dañuy joxe xaalis, damay dem jox xaalis.
Leb.
Jox ko ko.
Te soo lebee?
Te su ma lebee paa bi rek laa koy jox. Moom su ma yoree xaalis moom dama koy gis moom mu taxaw moom. Su ma yorul xaalis tamit day mel ni daf may xiirtal demal ci kenn rek mu jox la. Léegi sama xel ci kooku muy nekk rek, su ma demee leb ko rek man dinaa Ma ñëw jox ko.
forcément daf lay lebal.
Su ma yoree sama dépense des fois mu ñëw taxaw ma jox ko ko. Man ma obligé di lijjanti. Ma nekk ci coono, nekk ci ay fayeeku bor. Ku nekk taxaw. Yaa ma wéreel lii.
Paa bi bu la ba fekkoon ñëw na ba nga koy jox xaalis bi, yow kese yaa koy gis wala waa mbedd mi ñoom dinañ ko gis wala ñenn ci sa ay
Man dama dem ba teg ni waa mbedd mi ñi may romb di nuyoo di ma wax na nga def, pour man ñi ngi gis. Mais man sama doom bu góor bi laa ne ko Lamine, mu ne ah, ma ne ko xoolal ma fii ba xam gis nga fi ku taxaw.
Jour boobu paa bi ñëw na.
Paa bee ngi taxaw. Mu ne ma fii kenn taxaw fi, yow kese yaa taxaw. Amoon na beneen xale bu jigéen bu nekkoon fii. Woo naa ko ne ko Kumba, mu ne ah, ma ne ko xoolal ma fii kan moo taxaw ci mbedd bi. Mu ne ma kenn taxaw fi, te man su ma génnee damay gis paa bi.
Kon paa bi yow kese yaa ko doon gis?
Man kese maay gis.
Ndax li nga ko doon jox ci ay xaalis da ngeen doon tegoo loxo ak loxo wala?
Waaw, dama doon ñëw jox ko si loxoom. Mu jël.
Ci loxoom, ok.
Mu jëntal gi. Su ma yoree xaalis day wax teg ko ci pay bi. Am na pay buñ jàkkaarlool si bi. Daf may wax teg ko ci pay bi, soo ñëwatee tegal ma fii xaalis bi. Ma teg xaalis bi, moom mu jël ko. Su ma tourné du ma ko gis. Léegi nag mu may def ay genre feebar, guddi gi du ma wér. Sama yaram di tàng. En même temps sama yaram bi di diis. Peut-être li ma doon mën sax sama néegu sëy kas néew mënatuma ko ci. Affaire yu bari di ma arrivé. Waaye mënuma wax.
Ok, doo mënoo jékki-jékki génn wax.
Déedéet, du ma wax. Demoon naa ba su ma bëggee wax du ma mën a wax. Peut-être sax li ma mën, xëy na ndimbalu Yàlla la rek.
D'accord, pa bi nga doon jaay di ko jox, mu jëntal bi ngay leb di ko jox ba dem teggi natt jox paa bi, natt bi nga teggi woon ci ñaata la tolloon?
500 000.
500 000.
500 000 bi nu ma ko jotee, dañ maa jox 40 000. Ma jox ko paa bi. Mu ñëwaat mu taxaw ne ma jox ma 50 000. Paa bi si boppam.
Waaw.
Jox ma 50 000. Ma ne ko 50 000 pour lan? Mun ma 10 000 yi jox ma ko. Ma dem ne ko ma ne borom natt bi jox ma 10 000. Mu jox ma 10 000, ma jox ko. Mu joxaan ma xaalis bi. Ma dem retiré ko. Bi ma retiré xaalis bi, natt bi bi ma ciy bokk. Bu fekkee Yàlla dëgg rek la bëgg, ku dee ak sa bàmmeel. Dama ne damay bokk natt. Su ma bokkee natt bi.
Waaw.
Yow expliqué naa la sax. Ma def ko surprise. Jox ko sama jëkkër. Sànceewam bi mu doon defar mu eggale ko. Noonu laay dundee man. Man samay mbir damay def lu ma def surprise nag, suñu borom xëy na da ciy def. Loolu day échec. Mais Yàlla loolu la ma bindee.
Ma defee ko noonu. Paa bi ñëw taxaw, ma yëkkati xaas bi jox ko. Natt bi bor fekk ma ci. Bañ ma ciy tuddal ay plainte ak lépp.
Ci natt bi.
Ak keneen ku ma yóbbu fii plainte ma. Dem naa wuy ji plainte ba. Ba malaise ci police bi. Police Caaroy bi ñu ngi may dégg.
Daanu fa malaise.
Daanu fa malaise ba jug. Parce que xawma police, musuma fa dem.
Mosoo fa dem, ok.
Mais damay wax rek li nga xamante ne ni moom laa dund ci at bi. Ma koy souffrir nag. Dama daan tëdd ba xaaju guddi, man bëri jug. Jooy.
Ndeysaan.
Wala ma taxaw si ëtt bi, tàllal Yàlla suñu boroom samay loxo, ne ko: Yàlla, lii nga xam ne moo nekk si man, xawma, Yàlla dindil ma ko, tegg. Maa ngi ñaan Yàlla, yow nga teggil ma nattu yi. Parce que nattu yi metti na.
Ndeysaan.
Te gor natt xajul ci moom. Te man gor laa. Sama yaay dundul.
Ndeysaan.
Sama papa dundul.
Ndeysaan.
Mais nag bi sama yaay di dund, may liggéey rek, di jàppale sama yaay. Mu génn àdduna ba mu am jëkkër. May sëy. Ki ma xam muy góor gi nga ma njëkk a xam sama àdduna moo ma takk.
Moo la takk, ndeysaan.
Ma sëyal ko sëy bu rafet. Macha Allah. Ba xam ne sëyal naa ko sëy bu rafet. Ndax ànd nañ ci ngor. Moom it mu gore nag.
Ndeysaan.
Jàppale ma.
Massa, bul jooy, massa, massa. Dafa metti parce que tey nga nekk jàmbaar di liggéey, nekk ci sa néegu sëy, benn góor rek ñëw bëgg a yàq sa àdduna ci loo xamante ni mën nañoo ne sax tey koo xamante ne ni lu mu liggéey jox la, lu mu am jox la, loo boo xamante ne ni liggéey na ko wala mu teggi ko ay nat, dem ba di lépp xaalis di la jox, dafay nekk loo xamante ni tey dafa compliqué. Soxna si, massa, bul jooy, expliquer rek bu ko defee askan bi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan man la jàppale ci côté yu bëri, ndax tey ay bor topp na ko te aussi liggéeyam taxaw na, ndax tey mënatul liggéey, ndax lu mu liggéey lu nekk rek paa bi génn laaj ko ko, mu daal di ko koy jox. Dafay metti lool aussi pour nit supporter ko. Massa soxna si, continuer rek ñu mën a xam explication bi ak histoire bi exactement naka la demee ak fan la mujjee. Massa, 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 massa. Siggal. Ndeysaan, ndeysaan. Tey dem nga ba paa bi jox nga ko xaalis bi nga yor, leb nga jox paa bi, dem teggi natt jox paa bi, bay mujjee ci sa ay vaccin yu bees di jox paa bi. Naka la demee yooyu aussi, ndaxte nga da yoratul woon xaalis wala?
Boobu dafa ñëw fekk yoruma xaalis. Ma denc ay, fekk ma denc fi ñetti vax. Parce que boobu sama doomu nday moo ma ndayale doomam. Mais maa ngi doon sóor parce que am naa xew, am nañ xew suñu kër, ma dem. Mu xamal ma ne xale bu jigéen bi daa tollu diggante. Comme amoon naa fi ay vax yoom, benn bi sama jabaru mag ma ko jox. Ak yuñ may jox si sama tuur yeeg yooyu. Ma jël vax yi denc. Mu ñëw taxaw. Ne ma jox ma, jox ma. Man ma tourné, gisuma lu ma ko jox, ma jël vax bi. Paa bi ma jox ko vax yi, mu jël so yor na saak. Mu dugal ci vax yi nii, maa ngi taxaw. Mu dugal ci vax yi dem. Boobu ba tey nag affaire yi metti na.
Kon daal at yaa ngi koy dund ci paa bi. Ton loo am jox paa bi.
Lu ma am jox.
Paa bi moom bi nga xaymaa moom olof la, séeréer la, pël la wala lan la la?
Pël la, làmmiñ bi dafa takk pël.
Pël la, ok.
Làmmiñ bi dafa takk pël. Su ñëwee rek, bu ñëwee taxaw rek, sama damay jaxasoo. Tellement que sama dund man sax dafa mel dañoo dëpp sama dund. Dundatuma li ma doon dund. Jaxasoo naa. Demalatuma, fekkalanteetuma kenn. Damay toog rek, obligé jàpp li ma jàpp sama xol. Parce que góor góor nga. Doo mën a wax yenn yi.
Dëgg la.
Bugguma woon sax di wax, dama naan man su ma waxee lii, amaana ñii dinañ gëm. Peut-être àdduna Sénégal mu neexuloo waxee. Moo tax bugguma woon di wax dara, te man gor laa. Soo gisee ma dem ba ma opté ne damay wax nii ci internet bi, c'est vrai que man sonn naa. Te man gor laa, bugguma di génn télé, bugguma di wax ci internet, bugguma di ñaan aide, bugguma di ñaan dara. Parce que lépp lu ma am, sama ngoro ma ko may. Ma ànd ak sama jëkkër. Bañalu ma dara, seetaanu ma ci dara. Te problème yi ba mu taxawee ba tey, Lu mu amoon Jël na ko, visé ko ci problème yi, fay daa faya faya fay ba mënatu la fay.
jox na la ko.
Bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg. Dafa faya fay. Lu mu denc fay na ko. Di fay, di topp, di fay, dafa neexul tamit. Nga nekk gor.
Kon
paa bi topp ma, def ma li may def. Damay ñaan Yàlla rek. Képp koo xam ne mën nga.
Bu fekkee motul ay millions tamit jege na ko.
Ëpp na ko. Paa bi lim jël ci man ëpp na ay millions. Barke yonent bi, ëpp na ay millions di dem. Parce que nag kii ñëw, ngay dem di lebi 200 000, 250 000 di ko jox, di joxe, di lebi ay 300 000 di ko jox. Boo yoree 100 000 jox ko, boo yoree 50 000 jox ko, teggi nattu 500 000 jox ko. Mu jël ko dem. Xawma fu mu ko mënti yóbbu paa boobu. Waaye Yàlla bu mu ko jariñoo.
Kon ñoo ko déggandoo. Lii rek moo tax léegi réew mi kenn defatul lu baax, ndax da ngay bëgg a jàppale nit. Waaye nag en retour lu bon det wala itam nag ab ñaawteef rek moo ci mujjee am. Léegi gaay na nag léegi xamatoo ko kan ngay wóolu. Boo dégloo situation bi rek itam nag sa xel dafay ñaaw. Xam naa nag genre Ama Thiam gi léegi dañ fee bëri, dañuy sol lu rafet ba nga yaakaar ne kii nag moom mooy waaye fekk li Yàlla xam doy na. Mook Ama Thiam ak Ami Thiam ñooyam. Waaye Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi mbokk yi. Xam naa ñu enchaîné ko rek ak seen motivation du jour. Mbokk yi, dafa am benn góor gu ñu naan Alaaji Ibu Saaxo. Dafa am benn jàngale bu am solo gu mu jàngale ci doxalinu réew ak itam nag ñett yoo xamante ni du gaaw a jëmal réew kanam. Ndax moom bi mu xoolee ni jamono di doxee, mu ne réew daal ñetti réew bu mu nekk, réew moom du gaaw a dox. Bu njëkk moo di ndaw bu am doole te nanguwul liggéey, di tëdd ak a yeewu te bëgg am teraanga. Mooy ndaw loo xam ni am na doole waaye nanguwul liggéey, moom daal nay tëdd ak a yeewu, waaye nag bëgg na bu nit ñi dawalee oto yu rafet mu dawal, bu nit ñi amee téléphone yu cher mu am, bu nit ñi amee ay kër yu rafet mu am, te moom nanguwul liggéey. Waa léegi ma laaj leen, bu dee am ndaw bu mel noonu la, kooku bu sàccul fa lay jëlee xaalis? Bu triyandewul fa lay jëlee xaalis? Bu luubalul alalu jàmbur fa lay jëlee xaalis? Te nag xaalis dañ koy liggéey, xaalis duñ ko lijjanti, mais dañ koy liggéey. Képp koo xamante ni ab ndaw nga, bul bëgg lu yomb. Dafa am benn bis benn góor ne ma: doom, ma ne ko naam. Mu ne ma: gis nga kaala? Ma ne ko naam. Mu ne ma: kaala ci ndigg lay commencé, mujjee ci bopp. Waaye bu kaala commencé ci bopp rek, yàgg-yàgg dina dellu ci ndigg, te bu baaxoon dina sonal borom. Loolu mooy boo tollee ki ndaw, boo waree liggéey rek liggéeyal. Lépp lu maanaam sa ñàkk mën la may, bul ko tàllal loxo. Yow daal fexeel ba liggéey ba am ko, ba moomal ko sa bopp. Waaye tey jii sa xarit am na xaalis rek, doo liggéey, ci moom ngay dépendre. Sa frère am na xaalis, ci moom ngay défendre. Sa papa am na xaalis, ci moom ngay défendre. Mais mbokk yi, bis day ñëw sa baay jóge fi, bis day ñëw sa frère jóge fi, bis day ñëw sa xarit boobu sax amaan na alalam mën na ñaaw. Kon boobu mooy bu njëkk bi, ndaw loo xamante ni am na doole waaye nangu liggéey te dëkk yeewu te bëgg am teraanga. Bi ki topp encore nag moo di jongama bu rafet te nanguwul sëy. Yenn saa nga gis jigéen bu tudd Ami Thiam, mel ni mu war a mel, waaye moom daal bu ñu waxee sëy mu ne: ah, sëy daa metti, sëy léegi góor ñi dañ leen naqaral, sëy léegi góor ñi dañ lay tàddel, duñ la defal dara, bëgg laa reye, nga leen di jox ñuy lekk ak naan, ñu jékki-jékki tas sa yaram. Gis nga sama jëkkër ju baax ji moo gën sama faru bu baax bi, waaw, wala sama jëkkër ju bon ji moo gën fuuf sama faru bu baax bi. Am na jigéen ñoo xam ne ni pour ñoom daal, comme que Yàlla may na leen taar rek, même buñ tàllalee loxo asamaan dafa war a wadd seen loxo, te demeewul noonu. Te nag ñooñ ñoo yàq réew mi. Dañuy mel ni ñu war a mel, jàpp ni ñoom daal lu ne mën nañ koo nax. Xam naa romb ku mel ni Ama Thiam rek, nga xam ni moom daa nooy bopp, moom daal instant yi xelam yëpp ci ñaare la nekk, waaye dafa ragal soxna si. Waaye nag boo gisee daal koo xam te ni maar détail daal ab jongama la rek, mu ne xaaral ma jéem a samp sama fit ñaari fan, mu naan ma kii ay fere mënuma koo attan. Te nag genre boobu ñoo bari ci dëkk bi, jigéen ñoo xam ne pour ñoom daal seen taar mën na leen may lu ne te nanguwu ñoo sëy. Boo leen waxee sëy ñu la déet, dama jël sama temps. Te lépp luy am ci biir sëy ñoom ñu ngi koy def. Kon bii tamit bu amee ci réew, réew moom du gaaw a dox. Waaye tamit nag beneen bi itam moo di muskallaf bu dul wax dëgg mbokk yi. Ñàkk wax dëgg tax na tey jii mbokk yi lu bëree bëri deltu ginnaaw.
Xam nga, ñàkk a wax dëgg tax na nit ñëw ndax moroomu nitam. Ñàkk a wax dëgg tax na Ama Caam ñëw xool ku mel ni Ami Caam ne ko: "Ah, man kat su ma takkee dama lay wutal appartement 2 fan." Ndekk ñàkk a wax dëgg képp la. Loolu nag moo tax ba confiance dootul amati ci biir dëkk bi. Kon ñett yi daal, mbokk yi, fu mu am ci réew mi, nañu xam ni réew moom du mës a dox. Ndaw ñi nañu wuti liggéey, ku toll ci sëy na nga dem wuti borom kër, waaye nañuy wax dëgg. Ndax dëgg nag, gis nga mbokk yi, xam nga la mooy dëgg dafa neex. Gis nga boo ko saxoo, koo wax dina ah diw kat ay kàddoom moom jarta sikki sàkk. Waaw, diw ay kàddoom jarta sikki sàkk yii, diw moom daa dëggu. Waaye boo nekkee kon ne dañ naan kii moom ay waxam jarta dóor sa doom, kooku moom bu la Yàlla boolee ci catégorie boobu moom, jàppal ni yow moom yaa nga baqiya. Waaw, te loolu baaxul. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Di leen fàttali itam rek mbokk yi ci maanaam Thiès Habitat, terrain yi nga xamante ni mu ngi koy jaay biir Thiès bu baax. Waaw, terrain yi nga xamante ni mu ngi koy jaay biir Thiès, muy terrain yu am solo yoo xamante ni 225 mètres carrés la, waaye nekk nag ginnaaw seen Iran. Ndax nit nag lépp loo wax day leer digganteem ak fi seen Iran nekk. Seen Iran mooy ZAC ba, ginnaaw ZAC ba seen Iran ak fi terrain yi nekk daal. Bu dee oto nga yor, boo dawee 10 minutes ak àgg ci terrain yi. Terrain yi nag maanaam ñu ngi koy jaayee à 1 million 200. Buñ la ko jaayee itam nag, wan la terrain fu mu nekk, nga fay ñu bind la décharge. Waaye tamit nag itam nga fayaat encore 50 000 francs pour frais de bornage, Tivaouane lañ koy fayee, ak 10 000 francs yoo xamante ni nag pour frais de dossier, ñu liggéenti la lépp ba mu yemb, nga jot sa kayitu terrain. Xam nga nag mbokk yi, terrain moom léegi yombul biir Thiès, te rek lii xéewal la. Kon yow mi nga xamante ni bëgg nga terrain yooyu, boo ñu woowee ci suñu numéro 76 290 40 33 wala 77 618 62 08, incha Allahu rabbi dinañ la ci accompagner bu baax a baax, incha Allah, ba nga am ci. Ndax nag mbokk yi, ku ne xam ne ni terrain moom bu jaree ren 1 million, fii ak déwén du même prix, ndax dëkk bi léegi day màgg. Te xam naa nag macha Allah, am sa kër bopp dafa neex. Waaw, xam nga xaar naan damay xaar ba jekku, loo am rek jëndal denc, le reste nag Yàlla moo ko yor. Kon nag mi ngi noonu, suñu doomu nijaay moo koy jaay di Ami Thiam, moo tax sax ma koy sagal di ko may bës. Waaye nag dafay jaay lu wóor nag, moo tax ma sañ cee wax, ndax bu doon ñeneen ñi moom sañu ma cee yées, sañu ma cee yàbbi, waaye moom sañ naa wax ay terrain wóor na, leer na, macha Allah. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm. Ku ci bëgg rek boo jaaree ci ñun ñu itam nag dimbal la ci ba nga am ci, incha Allah rabbi. Mbokk yi, di terrain yu ama am solo, fa mu nekk positionné wu lool, ndax fii ak avenir daal xam naa ni fa muy positionné wu daal ci biir kees lay nekk, incha Allah. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew. Mbokk yi, foo ay nekk rek ziar nañ la bu baax a baax. Nuyu yaay émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax, macha Allah. Nuyu tamit Alaaji Maour Mbaye, nuyu ko bu baax a baax, ziar itam bu baax a baax, macha Allah. Ceerno Ibrahima Dia di xalifa Ceerno Abuja bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu wér. Waaye itam tamit ñu ngi nuyu bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, ziar Alaaji Cheikh Thiam, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu di suñu xaritu bopp, moom itam ñu ngi koy ziar bu wér. Ah, nuyu tamit nag bu baax a baax sëñ As Diop bu sëñ Moussa Alamine, ma ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ali Thiam ñu ngi koy ziar. Kevin Massé ñu ngi lay ziar bu baax. Waaye tamit nag nuyu Hadja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, nuyu tamit soxna maam Jaara Ndion jaate kalaay, soxna Aminata Dieng, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aminata Diop moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Soxna Awa Huna Chiru, nuyu tamit nag Haaji Moussa Dia borom Kidira, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Nooy itam nag la ñuy nuyoo bu baax a baax, macha Allah. Jaaw Barcelona ñu ngi koy ziar bu baax, moom itam di suñu waay bopp. Waaye itam nag mbokk yi, nuyu bu baax Haaji Mamadou Basel, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam ak frère am Haaji Moussa Basel, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax, di ñu baax ñu tedd, di leen ziar bu baax a baax ak waa Ndukumaan yëpp, macha Allah. Ziar itam nag bu baax a baax njabootu ndem si Yàlla Adja Wuri Fofana, nga xamante ni ñoom itam bis bu nekk dañuy bàyyi xel, ndax moom nam ko daan defee, moom itam noonu la koy defee, macha Allah. Njabootu Alaaji Malick Si itam nag daal di génn àdduna fan yi, doon ñu déglu bis bu nekk, moom itam ñu ngi jaajëfal bu baax a baax nag ay njabootam, ñaan leen Yàlla, Yàlla na Yàlla may leen xolu muñ. Àdduna moom noonu la rek, macha Allah. Kon daal mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp rek. Ah, ku lim doo juum, da nga dul matal.
Alaaj Modou Soumaré mu ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah, moom itam ak soxnaam jaamu tukulóor, ñu ngi koy ziar bu wér, macha allah. Ismaïla, maa ngi lay ziar. Ibrahima Mbodj moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Sama yaay Adja Mada Diop, nga xam ni nag moom sama yaay bopp la, macha allah, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ak sama jigéen bopp soxna Aïssatou Kane, borom kër Yakhary Events. Mbokk yi nag, le 20 bii di ñëw incha allah, waa groupement soppante Mbour 1 dañuy amal seen conférence. Oustaz Pape Hann di sama doomu baay bopp moo koy waxtaan, ñun ñoo yor animation bi. Waaye tamit nag Alaaj Samb itam nag mooy invité d'honneur bi. Mbokk yi, kon nag ñu ngi leen ciy invité ñëpp samedi le 20, Mbour 1, wetu jumaay Ceerno Abuja, incha allahu rabbi. Mbokk yi, kon moom noonu ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.